Jërëjëf mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre, di ñu safoo, di ñu bàyyi xel fii si biir Promédia. Am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen si li nga xamante ne mooy suñu beneen numéro ngoonalu làmb ak kan Buur Géwël ak Doudou. Buur, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan si biir Promédia.
Jërëjëf Doudou, maa ngi lay nuyoo tamit, di la ndokkeel, di la fay. Xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di gërëm suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak ko fa fekk ak ku mu fa fekk. May faral di wax rek la ma daan wax rek, mooy ni mu ñu yërëmee woon bi ñu nekk ay gune, Yàlla na ko sama borom fay.
Amiin, amiin.
Di ñaanal suñu wayjuru bu góor ak suñu tànt mu yàgg fi lool.
Amiin.
Bi yaay Cheikhul Khadim. Waaye Doudou, may tàmbalee sama néew ci sama buntu Cheikhul Khadim, di Mawlaana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defar ko di dan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog toogaayu Serigne Mbacke Madina, di Serigne Cheikh Mbacke Madina. Yàlla sama borom taawale ko yéen bi nga xam ne kul borom attanu ko. Waaye di ziar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar, Yàlla dëgëral ko, sàmm ko ci daraja lislaam. Waaye di ziar ak ndokkeel al xalifatul amr li tariqatil muridina, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Na ma ko daan waxee rek ne illahi kalimatillahi al ulya, ñu ngi ñaan ci maaxu Yàlla, yéen bi moom du mës a daanu, waaye lépp lu mu tàmbali, Yàlla nañu ànd ak moom yeggale ko ak murit yëpp, kenn bañ a manqué. Du di la nuyu, du nuyu waagaan, di ndokkeel nag murit ci 18 safar gi ñu jëm. Li ñu fay yóbbu, Yàlla na nu ko am, te ku dem Yàlla na nga yegg ci jàmm. Aaju joo fa ñaan, Yàlla na ko sama borom nangu, te nga ñibbi sot di am fekk soo sa njaboot. Du ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay buur, comme ni ko waxee rek, xanaa di ndokkeel ñëpp, di leen ziar si wàccaay bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal si màggal gi. Waaye buur, tey sama laaj bu njëkk si diggante ki nga xamante ne moo di Sa Thiès la ak Franc. Ku ne gis na li nga xamante ne moo di Sa Thiès génn wax ko, Franc yi tontu na ko. Waaye combat la du combat, gars yi ñu ngi koy wax. Sa Thiès amoon na priorité jël ki nga xamante ni moo di Bombardier, waaye mu rëcc ko. Ñu ñëw mu ne dañ koy jox Franc, mu bañ. Buur, tey jàngat boobu naka nga ko gisee?
Xam nga Doudou, man bokk naa, mën naa ne sax maay le premier bi taxaw ne combat Sa Thiès Franc, bu dee dañu bëgg combat amateur wala combat bu indi xaalis, Sa Thiès mën na bëre ak Franc. Teguma ko ci ok, Sa Thiès dafa war a nekk ci benn niveau rek di bëre ak ay moromam, du yéeg ci kaw.
Yéeg ci kaw.
Déedéet. Teguma ko aussi tamit ci xeeb Sa Thiès, ndax li may wax damay bëgg mu leer.
Mu leer.
Du dama ko minimiser wala dañ ko fi war a teg pour xale yi ku ñëw rek mu bëre ak yow warta dem ci kaw, déedéet. Dama ko analyser techniquement. Te damay bëgg su may wax, ñi may waxal ñu dégg li may wax.
Ñu si bàyyi xel.
Sa Thiès dafa jóge ci Moussa Ndoye, am problème mu accès pour dem ci VIP. Ba ni combat am ak Reug Reug taxawee. Léegi Doudou, ci wàllu carrière, est-ce que Reug Reug waroon na mën a bëree ak Sa Thiès?
Déedéet.
Déedéet.
Bokkuñu yoon.
Parce que Sa Thiès bëri na ak VIP, maanaam semi VIP yëpp. Mais dañu gisoon ni que combat buy neex la, ndax combat amateur la. Muy benn. Ñaareel bi, Sa Thiès bi mu bëree ak Reug Reug amoon na opportunité pour bëre ak Bombardier. Man maa ko laaj keroog ngénte Liiru Jaan, mu ne sama mag Balla Gaye de moo ma doon xaarloo. Ba ni combat Reug Reug Bombardier taxawee. Waa léegi Gris am na combat, Tapha Tine am na combat, Eumeu Sène am na combat, Bombardier am na combat, Sa Thiès du bëre ak Lac 2. Donc ci VIP yooyu, xëj na mu xaar diggante peut-être Tapha Tine ak Eumeu Sène. Loolu mën a nekk. Mais tey un Tapha Tine Bu daanoon tey Eumeu Sène, jàpp ngeen dina bëreeg Sa Thiès?
Ok.
Déedéet. Un Eumeu Sène peut-être su daanoon tey Tapha Tine, mën na bëre ak Sa Thiès. Wala peut-être mu daan woon ci contre Tapha Tine, ñaan lu mu ko Yàlla, mën na bëre ak Sa Thiès. Yooyu combat novembre la. Mais rien n'est encore sûr. Du dëgg. Sa Thiès tey bi Balla Gaye 2 di bëre ak Boy Niang, Boy Niang ci ñaari défaite la jóge. Dafa bëre contre Lac 2 ñàkk, bëre contre Tapha Tine ñàkk, te teewul bëri na ak Balla Gaye 2. Donc lamb moo tollootul ci duma bëre ak diw. Lamb tollootul foofu. Wala diw maa ko raw, wala diw daan naa diw, daan naa, déedéet. Lamb business la. Business su xaalis. Mooy promoteur bi teg xaalis, da koy teg pour am lu mu ci gagné. Moo tax ma ne man buur bokk naa wala jàpp naa ci ñi gëm ni que affiche su Sa Thiès Franc affiche du ko dàq. Du luñ koy forcer nag wala du moom boppam am na staff, am na ay mbokk.
Mais tey su ma la déggee, dogguma la, dafa mel ni Balla Gaye moo ko baare woon mu jot ki nga xamante ni moo di Bombardier.
Loolu la wax.
En plus moom Balla Gaye bokk na si li nga xamante ni mooy amatul priorité pour moom mu mën a jël ñi nga xamante ni moo di VIP yi, ndax Balla Gaye da koy baare si benn partie.
Waa non, Balla Gaye sax mën na ko bañ a baare. Tey Sa Thiès mébétam yépp xam nañ ko, mooy amaat beneen revanche contre Boy Niang. Li koy may peut-être mooy daan benn VIP pour mën a fekke Boy Niang ci cercle boobu. Mais tey bu Boy Niang amoon ndam ci digganteem ak Modou Lo, est-ce que dina bëri teg Sa Thiès ci àddina?
Du gaaw de.
Du gaaw. Maanaam Sa Thiès benn problème la am, mooy accès ci VIP yi, defetam contre Boy Niang moo ko xañ, moo ko freiné. Parce que combat boobu c'était le combat du maanaam du déclenchement. Tey fi mu tolloon ak Reug Reug, foofu la tolloon ak Boy Niang. Mooy Boy Niang boobu dafa daan moromam yëpp, dugg Géejawaay def fa lu ko saf. Moom mu doon ñëw di jënd meru Géejawaay. Far ñu daan ko. Mais su fekkee ne que il est catégorique ne du bëre ak Franc, ngelawal jàmm, moom mooy diriger carrière am. Waaye nag il est encore jeune, xale la. Keroog bi mu njëkkee wax dafa ni suñ ma fayee lu ko jar dinaa bëre ak Franc, suñ ma fayee lu ko jar. Donc bu deltuwaatee teg tànk ci ginnaaw ne bëreewu ma ak moom, c'est son droit le plus absolu. Donc nag ñu xaar ba xam ñan lay xaar, mais man li ma jàpp ni moom lay xaar mooy Tapha Tine Eumeu Sène lay xaar, wala peut-être mu xaar Gris Bordeaux lu muy jëlee ci digganteem ak Ama Baldé.
Mais tey yow bu tey sa opinion lan la? Moom dafa waroon mën a bëre ki nga xamante ne moo di
Mooy Franc, logique la. Du ci cadre carrière. Déggoo man la, bu doon ci carrière rek am na mbër yoo xam du ñu daje. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Bu doon carrière kese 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 kese, am na mbër yoo xam ne du ñu bëri ci làmb ci. Mais làmb nag fi mu toll nag pola buy fay ay téeméeri million.
Dëgg la.
Donc su fekkee ni moom jàpp na ni toog xaar ba gis li ko gënal la bëgg, ah fa li alhamdu. Waaye combat contre Franc opportunité la ci moom. Opportunité bu rëy rëy, opportunité financière la. Mooy gëm naa ni dina ci am cachet bu mësta am. Te ni nu visé woon ni Reug Reug adversaire u Sa Thiès la, noonu la techniciens yi jàppee ni que Franc adversaire u Sa Thiès la. Tey ku bëree ak Reug Reug waroo mën a bañ Franc. Il faut qu'on dise la vérité. Ku bëree ak Reug Reug ca dëgg-dëgg waroo mën bañ Franc. Maintenant nag ah moom moo moom carrière am, il a son staff. Du man je ne connais, wallahi azim, Léeg-léeg di nga wax ñu ne dañ ko yónni, promoteur da ko yónni Mansour Ba.
Ndeysaan.
Xam naa ko ni ko ñëpp xamee. Respect lañu seq, mais wóor na Cheikhul Khadim aw ma sa numéro. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba.
Rawal.
Waaye nag bu ñu gisee affiche bu baax te jàmbaar peut-être que am opportunité pour tëgg ko. Mais pourquoi pas Doudou ngoonu Franc Sa Thiès. Loolu bés du ko gën a rëy ci affiche làmb.
Wallaay.
Dañuy wax di dëgg. Dafay mel nii rek Modou Lo Balla Gaye. Dana bari xaalis, amateurs yi danañ ko coow, te bés ba dina rëy. Maintenant nag Sa Thiès moo yor cëggalu guyam. Waaye carrière, des fois il ne faut pas être trop objectif ci carrière. Des fois dafay jur lor. Mooy lii laa bëgg def, lii rek laa bëgg def. Des fois nag di nga am ay raccourcis pour jot loolu. Waaye boo ko dëgg ma rek ne loolu laay def, amaana sa carrière mën nga kale ci wàllu koom, ci wàllu am-am. Tey heure bi Sa Thiès tey devait empocher maanaam plus de 500 ou 600 millions ci làmb.
Mais
Mais des fois le problème du choix ak ñoom seeni décision dafay tardé lu bari, moo ko dal digganteem ak Bombardier.
Ah, mooy Mooy li ma lay wax nii.
Ba Reug Reug saisir opportunité boobu. Donc boo xoolee Reug Reug, yoon bi mu jaar moo gën a gaaw que moom. Li waral loolu mooy Reug Reug bàyyi fi kenn. Reug Reug kuñ ko jox jël na la. Bëri ak yow, yoonam nekku ci.
Mooy li ma doon wax léegi léegi mooy Balla Gaye moo ko tere woon jël ki nga xamante ne moo di Bombardier.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye 2 bokk na ci mbër yi nga xam ne war na mën a décider Sa Thiès carrière am, d'accord. Mais pour man Saliou, il est encore trop jeune. Li mu mën a lijjanti ci carrière am bari na. Te le temps presse. Ponkal yooyu muy wax ci kaw, danañu daje. Bii combat ndéwénal la rek, combat de la transition la waroon, benn combat boo xam ne da koy teg comme benn séquence boo xamante ni que fil conducteur lay doon.
Mais Buur, est-ce que jàpp nga ni ñoom Bombardier li leen dese si làmb ji, est-ce que bari na?
Waaw, d'accord, mais jàpp naa ne seen carrière lu mu gàtt gàtt gàtt, Sa Thiès xaj na si. Tey Sa Thiès tey bu bëree woon ak Franc daan ko tey, day tëj bunt yooyu. Mooy neex naqari dafay bëri ñële, parce que bu boobaa bëri na ak ay moromam ba ñu jeex. Mais Franc équation lay doon ci Sa Thiès.
Mais tey Franc bu daanoon Sa Thiès?
Wa ba tey mooy que fi Reug Reug jaar kon lay jaar pour dem. Làmb loolu la. Tey Franc kuy bëreeg moom na nga bëreeg moom léegi, ndax Franc tamit mën na bàyyi loolu xel, def ay preuve am, suba war a bëreeg Sa Thiès mu ne du ma bëreeg moom.
Mu ne du ma bëreeg, ok.
Te boo dafay gën a compliqué. Donc opportunité la à saisir. Xale la. Làmb mooy liggéeyam. Waxuñu ko pour rabaisser ko. Sa Thiès moo njëkk Franc ci làmb. Waxuñu ko parce que daf war a toog pour may kenn chance. Mais millions yi mu gaañ ci làmb kenn jox ko ko. Benn képp kuy commentaire naan buur da ngay fen ak da ngay nangam taanu sa ndey, Sa Thiès nekk fi pour xaar kenn, doo fekk Sa Thiès këram may ko 10 000 francs wala 20 000 francs.
Wallaay, dëgg la.
Sa Thiès làmb la am. Dafa war a am de très belles villas. Dawal ci oto yu rafet yi. Ay doomam di voyager. Mu préparer avenir am. Donc làmb nag business la.
Lu am solo.
Nekkatul jaloore. Làmb fi mu toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Nekkatul jaloore. Mais business la. Te business boobu ñi maanaam ñeew opportunité pour lekk ci rek ñoo ciy lekk. Képp ko bañ ni business boobu du ma ci jaar, millions yi romb la dem ci sama.
Dem si Buur, li ñu mayoon si waxtu daanaka jeex na si li nga xamante ni moo di diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Franc.
Man noonu laa gisee. Waaw, mbaa mu ñàkk teggin ci jëmm ji xeebu ji la. Neewu ñoo gën a muus kenn wala ñoo gën a xam kenn. Dañoo jàpp ni on a notre mot à dire ci làmb ji rek, te gëm ni buñ ci waxee rek mu neex. Waaye duñu ay sudiste, duñu ay nordiste, duñu ay républicain, duñu ay démocrate, duñu ay sunnite, duñu ay chia. Mooy li ñu gëm rek mooy dañ jàpp ne que bokk nañ ci làmb te war nañ ci wax dudu. En tout cas di gërëm ñëpp te ndokkeel ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ne nii suivre, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jërëjëf.